Sëñ bi, naka nga gisee digganteeg maanaam takk der yi ak politiciens yi, maanaam ñu Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, jàmmarloo bi ñu amoon démb, nan nga ko gisee, nan nga ko jàngat?
Waaw, jàmmaarloo bi, man ni ma ko gisee mooy ne Sénégal politiciens yi dañ ñee sonal, ndax li tax ñu sonal ñi mooy ñoom chaque jour ay problème la ñuy créer. Man jàppatuma leen sax Sénégal, dama jàpp ne politiciens yi léegi ay américain lañ wala ay français wala ay italien. Man loolu laa leen jàppee. Sénégal yi nag ñoom ñoo war a xam seen bopp, xam seen réew, xam ne ñun fii Sénégal ñun ñoo ko moom te ñun ñoo ko mën a defar. Ñu gëm suñ bopp, bu wote jotee ñu jóg dem wote ji, su wote yi jeexee ñu toog continuer suñ liggéey te bàyyi politiciens yi, ndax ñoom dootu ay Sénégal, ñoom ay américain, ay italien, ay français lañ, ndax ñoom foofu la ñu dund. Fu ne bu wote jotee ñu ñëw fii nii, bu ñëwee ñun sonnal ñu, indi ñu ay xeex, rey ci ay quelques personnes, dellu jël seen doom yi bàyyi leen France, bàyyi leen Italie, bàyyi leen Amérique, dal di départ retourné ñëw nekkaat fii dañuy indi ay problème. Léegi daal ñun Sénégal yi nañ xam suñu bopp, bu wote jotee ñu dem wote ji, su wote yi passé kenn ku ne continuer ci sa liggéey, te ñu bàyyi mbedd mi topp di sànni ay xeer rek, dóor ay grenade. Policiers yi nga xam ne sécurité bi Sénégal am, policiers yi ñoo ko yore. Te man de police Sénégal dama leen gërëm, dama leen sant, ndax li tax ma gën leen sant leen, tey jii bëri na lu ñuy doxal loo xam ne bu leen neexoon tey ñu doxalee neneen, mais am na yërmande ci askan wi. Man jàpp naa ne police yi am na yërmande ci askan wi, ndax man ci àll ba laa dëkk, mais gis naa police yi sécurité bi ñuy def ci àll bi, lépp loo xam ne nii xew na ci àll bi ñu ngi góorgóorlu di ci jàpp, li seen warugar ñu ngi koy def. Kon nag léegi daal ñu Sénégal nañ gëm suñu bopp, xam ne ñun liggéey moo ñu war, ñu góorgóorlu te liggéey te bàyyi politiciens yi. Politiciens yi dañuy tardel, dañuy tardel, muy opposant muy pouvoir ci am, dañuy tardel. Nañ leen bàyyi ñoom ñu nekk ci lañ nekk, ñun su liggéey jotee ñu liggéey, su wote jotee ngeen wote gi te pare ci. Loolu daal mooy sama wax man, wasalaam. Ñoo comme ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yore sécurité askan wi, ñun ñi nga xam ne ay simple personne lañ nekk ci ay nekk ni may taxaw police di ko sànni xeer wala nga koy dóor ay wala nga koy dóor xeer wala nga koy dóor jaasi wala nga koy jam paaka, kon ke police bi am na droit moom mi dóor la bal. Man de su ma doon policier laa wax, su ma doon policier nekk Sénégal gii nii laa wax, li may gis ci mbedd yi ma di ko gis, képp ku ma nar a attaqué ma dóor la bal. Policiers yi man amoo benn lu ma leen di condamné, lu liñ seen warugar ñu ngi koy def. Politiciens yi ñoo ñu sonal, politiciens yi ñoom ñoo ñu sonal, politiciens yi ñoom ñoo ñu sonal, politiciens yi moo ñu sonal. Man Sénégal bu nekk ba amoon mbokk mu def dama ko wax baal, ndax politique Sénégal léegi moom baaxatul, baaxatul. Nañ bàyyi nit ñi ñi Yàlla ak Guy Marius Sagna, ñu bàyyi nit ñi liggéey seen liggéey, ñoom ñu continuer def la ñuy def, ndax ñoom dëkkuñ Sénégal, ñoom nekkuñ fi. Amul benn politicien boo xam ne tey ay famille ñu ngi Sénégal, amul. Dañuy sonal nit ñi rek, mais seen famille yi nekkuñ fi, ndax seen doom yi ngi leen bàyyi Amérique, ay France, foofu la ñuy jàngee. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii di liggéey nag, nañ ñu bàyyi ñu liggéey suñu liggéey, boo te jotee ñu wotee, su wotee jeexee ñu pare ci. Wasalaam.
Waaw, sama xalaat de du si bëri, ndax dama xam ne 6 la ak 9, mooy ñu nekk ci opposition bi ak ñu nekk ci pouvoir bi yëpp, 6 ak 9 la rek. Ñii dañuy laggee sa lang ga ñëw fii, ñii jógee si fële wàcc ñëwaat fële. Kon ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy def. Ñun ñi nga xamante ni ñooy askan wi, ñun ñoo war a xoolaat suñu toogin, xool li ñuy jëriñ ñi di ko def, waaye xiiroo ak ŋaayoo ak mbiccoo mbaal la boo xamante ni demut fenn nit, kooku dañ ko war a moytu, ndax ñoom ñii ko woo tey ñoo ko génne woon ne defoo dara, tey ñu woowaat ko. Loolu moom laa maa ngi leen koy laaj jën. Waaw, xam nga bu la su la say parents yarut wala buñ la yaree, buñ la waxee doo dégg, buñ la waxee déggalee doo def, boo génnee mbedd bi moo lay yar. Te nag politique ñañ say rey ak ña ñuy jàpp yëpp kenn du si jëriñu. Ñan ñoo si jëriñu? Moo ña toogoon si biir doon gundaandut, ëllëg si biir ñoom la ñuy woo fal leen ay poste, fali seen i mbokk di dem. Yow nag ngay topp fi nag di jooy ba kañ? Ba suskaa ngay dee rek. Kon nañu xoolaat suñu bopp ñun ndaw ñi, ñun ndaw ñi, ay àdduna yemut si benn fan. Nañu xoolaat suñu bopp. Gis nga li nga ñaq moo gën fuuf millions yi lañ la jox. Nañu xool nu ñuy def ba defar suñu bopp, xam ne ñun ñooy njëriñ kii, ñooy avenir u Sénégal, ñoo ko mën a baaxal. Su baaxee si baax, su baaxee si ñun la baaxal, su bonee it ñun la bonal. Nañu xoolaat bu baax a baax a baax ñii lan mooy si suñu intérêt, te bañ a topp rek yaa ma neex yeeg fii la ak fële la. Man d'accord ma si loolu, ok.
Waaw, mbir mi moom doy na waar te ëpp na loxo, te Sénégal moom dëkk jàmm la, mais depuis boobu ba tey affaire yi bëri na fi te coow li bari na fi. Te lenn daal laay wax ñu may seetaan que dëkk bi dafa nekk dëkk bi nga xamante ne mën naa ne coow li bari na, ñaawteef yi bari na, te suñu sañoon jàmm day am si réew mi. Mais affaire yi doy na waar, doy na waar gu nga xamante ni yow boo génnee sax sa xel lu dal, parce que yi ngay jànkonteel mën nga tasanteeg ñoom si mbedd mi ñu def la naka su dul noonu, xam nga. Te ñun ñëpp dem di ñaan jàmm ak salaam, te di ñaan tamit état mu taxaw si bu baax, parce que depuis boobu ba tey coow li bari na te gisuñu tamit mu saafaraw benn yoon. Su ma sañoon daal ñu gën see xar seen tànk tubéy, Waaw, jeunes yi ñu ngi dee lépp nag si ay affaire yu coow politique. Suñ jógee si lay dem dem sa la sa des. Di ñaan daal jàmm si suñu réew waaw. Waaw, bu fekkee ne jeunes yi si dëkk bi ñu ngi coow, ñu ngi coowoo, mën naa ne ñi si kaw la, ndax jeunes yi dafa am yoo xamante ni seeni discussion ak politiciens yi chaque jour dañuy gis ñoom dañuy kaas seen lu nekk si ñoom dañuy kaas, mais tamit ñoom duñ leen si mos a fekk si. Waa jeunes yi sonn nan, amuñu liggéey, te amu danoo am temps, loolu moo waral jot gu bëri gi ñoom ñu am ko. Te bëgg nañ tamit ku ñu jàppale bu baax a baax ñun jeunes yi. Waaw, te tamit di ñaan rek jàmm. Waaw, politiciens yi ñu jàppale ñu rek, parce que dëkk bi gis nga ni mu demee, metti na, jeunes yi sonn nan, ñu jàppale ñu te gestuñu daal bu baax waaw.
Waaw, mën na saxlaat xalaatu rek di ñaan Yàlla jàmm si réew mi rek. Élection yi moo jub, élection yi yàgg naa tàng lool, waaye ñaan Yàlla mi dara tawul mu def si jàmm. Di ñaan nguur gi mu waxtaan, ndax moom mooy kilifa ñëpp. Bu fekkee def na jàmm rek ñëpp am jàmm, bu defa jàmm ñëpp du am jàmm. Ñaan Yàlla jàmm. Li may saxlaat daal mooy Yàlla nga fa Yàlla yemale te nu waxtaan pour juboo. Loolu laa koy def, waaye yëpp daal loolu donc laa si am lu may wax incha allah. Nit moom xam nga amul lu dul xol, te xol moom day fees. Léeg-léeg bu sa xol fees nga bu ma sànnee xeer mu dakk wala du dakk, yooyu yëpp daal wax sono fi daal def jàmm daal. Luy la waaye woo si xeex boo amul njariñ si ñoom, mer du mën ñàkk, waaye nag bu amee nga ànd ak sa dal, ànd ak sa xel. Loolu sono fi daan def ndànk, ànd ak jàmm ak salaam daal, dox la daal. Lu leen dugal noo xam ne leen dugal loolu lan la ak nan la daal, bañ topp politiciens yi rek ba def na ko sul noonu. Waaw, waaye kenn ko am nga mbokk politicien bu jógee da ngay jóg, waaye même booy jóg nga xool sa intérêt, sa intérêt réew. Waaw, intérêt moo ëpp doole. Politiciens yi ñëpp nañ àndaat léegi si nga idée mu ngi ànd gis ñeneen, àdduna lay demee. Yow mi xeex nag di xale, yaay xool sa avenir, sa tànk damm yaay perte, boo si gaañ yaay perte. Politicien teewul mu ne seete leneen. Moom daal lay xale yëpp noonu góorgóorlu taxul li ñuy dugal daal. Wasalaam wa rahmatullah.